Ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi balu àq ñëpp te di leen bal àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel te di leen jaajëfal ci bis bi ñu génn, mi bisub sant bi borom penc mi woote woon. Mu mel ne wooteem ba kat ñi ci ëpp wuy si nan santale ko Yàlla ak Cheikhul Xadim ci xéewal gi ko suñu borom subhanahu wa taala defal. Yàlla bu Yàlla neenal suñuy jéego, Yàlla bu Yàlla neenal suñuy coona, Yàlla na ko Yàlla fay dolli koy leer ca barzaqal muminin ak mboolem jullit yépp. Te ñi ko doon taxawee tamit suñu borom bàyyi leen fi ca yàggal leen fi ñu yàgg koo taxawee. Bokk yi, suñu xutba tey mi ngi jëm ci rafetal jëm ci say dëkkandoo, rafetal jëm ci say dëkkandoo, ngëneel yi nga xam ne moom la ci suñu borom subhanahu wa taala def. Xam ngeen ne lislaam bi mu ñëwee dafa fonk dëkkandoo. Say ba yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril musta dañ di ñëw ci man di ma dénk dëkkandoo ni ma war a ne, ni mu war a nekkeek moom. Ba mujj Yàlla ma jàpp ne shariatul islam sax dafa ñëw ngir jàpp ne ku faatu sax sa dëkkandoo war na laa doon, ngir ni Seydina Jibril doon dénk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dëkkandoo. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dem naa kon ba jàpp ne nit sax bu faatoo dëkkandoom war na ko doon. Moo tax mu ne ma zaala Jibril yusini bil jaar xatta zanantu annahu sayursu. Dama dañu ma mukk, Jibril musta dañ mukk di ma dénk dëkkandoo ba ma mujj jàpp ne sax nit ki bu faatoo dëkkandoom moo koy doon. Moo tax alquran buñ ci delloo bokk yi daf ñoo soññ ci ñu rafetal jëm ci suñuy dëkkandoo. Suñu borom bi mu waxee ne na ngeen jaamu Yàlla ca bu leen ko bokkaale, ca ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur, te ngeen rafetal jëm ci seen ñaari waajur. Waaye lam ca teg mooy wa bidil qurba. Wa bidil qurba mufassiruna yu bari dañuy wax ne mooy mbokkum deret, mooy mbokk mi nga xam ne moom nga bokkal deret. Teg ca jirim bi nga xam ne dafa ñàkk baayam, ki ñàkk baay mooy jirim. Teg ca tamit miskin mi nga xam ne amut lu mu dunde ba tax muy jël ab loxoom dem di sàkku ji ndimbal. Wala jaari sil qurba mooy mbokkum jullit, mooy mbokkum jullit mi nga dëkkal. Wala jaaril jun bi mooy ki nga xam ne da nga dëkk ak moom te bokk leen diine. Am na ci mufassiruna yi ñu ko firee noonu, waaye am na ñu ko firee tamit ne mooy lu mel ne que yahud yi ak nasaraan yi ak yu demee noonu. Kon bokk yi, la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne dëkkandoo ñett la: bii benn xaq ngeen séq yéen ñaar, bii ñaari àq ngeen séq, bii ñetti xaq ngeen séq. Jaarun lahu xaqun waahid wa jaarun lahu xaqaani wa jaarun lahu salaasa uquq. Dëkkandoo bi nga xam ne ñetti àq ngeen séq, yéen a bokk deret, bokk dëkkuwaay, bokk diine ji. Kon kenn ku nekk ci yéen ñaar war naa sàmm àquk deret gi, sàmm àquk dëkk gi, sàmm àquk diine ji ngeen bokk. Dëkkandoo bi nga xam ne ñaari àq ngeen séq mooy da ngeen a bokk maanaam deret, wala da ngeen a bokk diine ba noppi bokk dëkk. Yéen a bokk diine ji ba noppi bokk dëkk. Àquk bokk diine ji kenn ku ne amel na ko sa morom, waa àquk dëkkuwaay bi tamit kenn ku nekk amel na ko sa morom. Dëkkandoo bi nga xam ne nag benn àq ngeen séq mooy ki nga xam ne bokkoo leen diine, bokkoo leen deret, waaye yéen a bokk dëkk. Kon séq nga ak moom àqi dëkk jooju. Kon kenn ku ci nekk di ab jullit war ngaa sàmm sa àqi dëkkandoo, war ngaa sàmm sa àqi dëkkandoo. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mus la dañ di soññee ci rafetal aw dëkkiin ci saw dëkkandoo ak di ko teral ci loo men. Moo tax mu ne woon képp ku gëm Yàlla ak bis pénc na ngay teral sa dëkkandoo. Bu dee ci beneen riwaaye boo xam ne Muslim moo ko solo, dafa wax ne na ngay rafetal say dëkkandoo. Kon Jullit bu ci nekk war ngaa ëmbal cofeel ju rëy ki nga dëkkal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne giñ ñaa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, benn jaam du gëm mbate lim bëggal boppam moom la bëggal ab dëkkandoom. Bokk yi, lu mat a taxaw seetloo ngoog, nit ku ci nekk del bàyyi xel li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa dëkkandoo. Lu baax li nga bëgg bëggal ko ki nga dëkkal, safaanu lu baax li nga bañ bañal ko ki nga dëkkal. Waaye li xew léegi jamono, da ngay bokk nit ki sax ndey ak baay, du ngeen séqu ab taal. Kenn ku ci nekk du yéene sa morom jàmm. Kenn ku ci nekk li nga bëggal sa bopp doo ko bëggal sa morom, te yéen a bokk benn meen. Am na du jeex ci àdduna bi. Yàlla dimbali la nga am wërsëg, ngeen bokk benn meen, nga war koo taxaw, bàyyi ko muy souffrir, te yéen a bokk lépp. Ca Yàlla mi la jox xañ ko, mënoon na koo jox xañ la. Bokk yi, kon nani jàppalante, rawatina nag dëkkandoo yi, rawatina dëkkandoo yi nga xam ne dëkkandoo yi ak deret lay doon, mbokkum deret lay doon. Te yooyu ñu ngi koy gis ci jamono ji, di ko gis ci yenn kër yi, ñoo xam ne dañuy bokk ndey, bokk baay, bokk lépp, waaye ñoo raw xaj ak muus, du laalante. Ngir lan? Ngir àdduna rek. Bokk yi, loolu baaxul. Kon kenn ku ci nekk, mbokk mi la Yàlla sédde, muy mbokkum deret wala mbokkum dëkkandoo, lu mu ci mën a doon, lu rafet lu mu mën a doon rek, dee ko jëma ca moom. Yooyu bokk na ci li nga xam ne kenn ku ci nekk war na ko bàyyi xel. Moo tax yonent bi sama nee na: maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne, nit ku du gëm mukk lu dul lim bëggal boppam doo ko bëggal mbokkum dëkkandoom. Mu dellu waxaat ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay dëkkandoom, ki gën ci ay àndandoom it, ki gën ci yéen ci ay àndandoom it mooy ki gën ci ay àndandoom ba tey. Maanaam àndandoo bi gën ci àndandoo yi mooy àndandoo bi gën ci ay àndandoom. Kon nag nit day amal doomu aadama njariñ. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi bokk na ci jëf yi nga xam ne bokk na ci jëf yi. Ca loolu nag, loolu dara jiituwu ci say dëkkandoo. Bokk yi, bokk na ci àq yi nga xam ne nit ki ameel na ko dëkkandoo mooy su ko rombee na ko nuyu, moom it bu ko nuyoo na ko delloo am nuyoo. Da ngay gis ñu dëkk 10 at, 20 at, kenn du nuyu sa morom. Ca yu ñàkk fulla ak fayda tax du nuyante. Àdduna képp ay tax, Yàlla taxut de. Nit mere na nit ngir àdduna, waaye merewu ko ngir julli woo, ngir wóoroo, ngir nettoo asaka, ngir li nga sol baaxut, ngir li ngay doxal, déedéet, da koo mere ngir maddiyaat. Bokk nag loolu bokkul ci jukkay ab jullit. Beneen bi ci des mooy nit ki saa yu wootee muy sab dëkkandoo nga dëkk ak moom, wuy jël ab wooteem. Bu la yëgalee ngénte, boomul benn gàllankoor demal. Bu la yëgalee gàmm, boomul benn gàllankoor demal. Bu la yëgalee màggal, boomul benn gàllankoor demal. Yéen a bokk dëkk. Loolu bokk na ci dëkkandoo ak moroomu dëkkandoo. Waxutuma dëkkandoo, waaye soppeeku soppeem rek. Xam nga Ahmadul Badawi, bokk yi ñuy jàngi tasawuf dëgg nañ histoire am. Bi mu faatoo dafa amoon benn xarit koo xam ne xaritam la woon, soppeem la woon. Yàlla dogal ñuy defal ak gàmmu Ahmadul Badawi. Ahmadul Badawi gis na ñépp ñi ngi ñëw ci gàmm gi ba mu des soppeem boobu. Mu tëdd guddi na ko: yow diw, lu waral ñu di ma wooteel ab bis, ngay sama xarit di sama soppe, yow gisuma la ci sama gàmm gi? Mu ne ko: lii wajaa, damaa mettit. Ahmadu Badawi ne ko: al wajau laa yamnau al muhibba. Mettit wurte tax sa soppe woote nga toog ngir mettit. Bokk yi, xoola kooku. Ca da ngay dëkk ak nit mu woote sax doo dem ca woote ba. Ca da ngay yëg woote ba wala mu wax la ko nga bañ a ñëw. Ngir lan? Ngir loo ko ëmbal wala loo ko iñaane wala nangamam nangam, déedéet. Amadou Badawi dafa mujj Yàlla waajooju daf ko booleeg ñaari gaynde. Amadou Badawi da ko wan mbëtt yéeg picc yi, mbëtt yéeg picc yi nga xam ne noo nekk ci biir pax yi di génn, koo ci romb foo jëm, mu ne leen gàmmu Ahmadul Badawi ya fa laa jëm. Mu ne ko: xanaa gisoo mbëtt yeeg picc yi, ñëpp ñu ngi may wuy si ngir wooteel bi ma wooteel. Boole koog ñaari gaynde ñu jiital ko ba ca gàmmam googee. Jàng téere mu tasawuf yi da nga ko ci fekk, rawatina téere bu mag boobu damay teewlootu tur wi. Waaye gis nga loolu li muy tekk mooy al waja laa yamna al muhibba. Kon nit ki day fonk dëkkandoom, fonk xaritam, fonk soppeem ci lépp loo xam ne mbokk yi daf ko woote. Bokk na ci àq yi dëkkandoo amel dëkkandoom, mbokkum dëkkandoo, mooy mu fegal ko ay lor.
Na ko fegal ay lor, waaye nag nangoo encaissé ay lor ci moom. Waaye sa mbokkum dëkkandoo, bokk yi, lépp lum la def rek tax nga mere ko ci, déedéet. Da nga koy fegal fu ñuy yàq ab deram wala ay lor bëgg a jëm ci moom. Waaye yow it nga fexee tamit di nangoo gàddu ay loram, di nangoo gàddu ay loram. Léeg-léeg ñu gis ko, gis ngeen li xew léegi ci jamono ji ñu toll. Da ngay xëpp mbalit ci buntu këru jàmbur, jëlum puutit xëpp ca, foos bu bënn di walwali ba dem ba ci kër jàmbur yu mel ni yëpp. Sa mbokkum dëkkandoo di ko muñ, na ko muñ, donte jaadu wut dëkkandoo bi mu di ko def, waaye muñ ga moo gën ñàkk muñ ga. Fexe mu loola dañ ci ak laabirante ak moom. Ca ku ne gis na ko ci quartier yeeg koñ yi, fu waay jot tuur lu bon muy wala ngaal ba ci buntu kër jàmbur. Koo wax mu ne mbedd mi mbeddum buur la, waaye bu ñëpp nee mbeddum buur la di def la leen neex, mbedd mi lu koy setal? Kon loolu lépp, bokk yi, war nañu mën a sàmm àqi dëkkandoo ci côté boobu. Ay aajoom nga di ci taxaw, di ko suturaal, na ñuy suturaalante. Sa mbokkum dëkkandoo da nga koy suturaal. Kenn warta xawwi sa suturay mbokkum dëkkandoo, donte da nga koo gis mu def lu ñaaw. Gaa yi nag moom liñ gën a sawar, nit yi léegi liñ gën a sawar dégg nit lu ab safaan ci moom, ñu médiatiser ko, def ci ay vidéo, def ci ay audio, diw lam def, diw lam wax, diw lam nangam. Ca mu wir ne def nga lu gën a garaaw la diw moomu def, waaye bëgg ko weeje rek moo tax nga tasaare ay waxam. Sa mbokkum dëkkandoo da nga koy suturaal, ki nga dëkkal da nga koy suturaal. Waxuma la mbokkum dooy, mbokkum jullit bi donc da nga koy suturaal. Léegi ne sutura amatul jamono ñuy toll, xaw wi sutura yi moo gën a bari ci doomu aadama bi. Bokk yi, loolu bokk na ci àq yi nga xam ne nit da ko war a bàyyi ci mbokkum dëkkandoom. Bi ci des mooy ñoŋal ab deram. Fu ne yàq ab deram nga defaratal fa ab deram, waaye fu ne yàq ab deram nga gën a xam rek. Taal taal bi ba noppi, fekk ñu taal taal bi, nga jël ay matt gën caa sànni. Loolu la jullit ji def léegi. Sa mbokkum dëkkandoo da ngay fekk fu ne yàq deram nga naan xanaa diw moom de noonu la mel, moom de dafa nangam, moom de dafa nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu ab jullit du ko def. Kon da ngay fexe ba ñoŋal deram ci lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la ñu koy wax. Loolu, bokk yi, bokk na ci àq yi nga xam ne ki nga dëkkal war nga ko sàmme ak moom. Jamonoy arab yi, jaahiliya ba ci lislaam, bokkoon nañ ci li gën a fonk, donte duñ ay jullit, dañ daan puukare woo di sàmm seen deri mbokki jullit. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gis ngeen ko, yahud boobu nga xam ne lu na yekk, lu na def na ko, xëpp mbalit teg ci buntu, ba mu toogee ñetti fan gisatul mbalit mi yahud bi doon xëpp ci buntu këram. Daf ko laajte, ñu ne ko dafa feebar, dafa jug seeti ko. Ba mu ko seetee fa la jaar ak dugg ci lislaam. Te loolu lu ko waral? Sàmm digganteem ak dëkkandoom. Moo tax waykat ba ne woon na nga wutal sa bopp ay dëkkandoo yu baax. Nee na fooy jëndi kër ak foo mën a doon, bala ngaa jënd kër ga, njëgu kër ga lay tax njëg ga am doyo baax mooy dëkkandoo ya ngay dëkkal, mooy dëkkandoo ya ngay dëkkal. Lu njëg ga cher cher ca dëkkandoo ya baax rek baax na, waaye lu njëg ga yomb yomb ca dëkkandoo ya baaxul, jarul jënd. Moo tax mu ne utlub li nafsika jiraanan tujaawiruhum laa tuslihu daara xatta yuslihu Jaara. Kër gi du baax mukk lu dul dëkkandoo yi danoo baax. Loolu ñu bàyyi ci xel. Waaye bokk na ci àq yi nga xam ne nit ki ak àqi dëkkandoom la, mooy bu feebaree na ko seeti. Nit day dëkk ak nit mu tawat, du fa jaar, te yéen a dëkk koñ bi, dégg nga feebaram, doo fa jaar, doo ko seeti. Ban ne faatu na, fu mu la fekk nga dagg paas ñëw naan damaa ñëw ci dëj bi. Ca feebar na 3 weer, 4 weer wala 2 at, ca yéen a dëkk, mosoo koo seeti. Loolu taxul ñuy wax. Nit ki boo dëkkee ak moom, bu feebaree da nga koy seeti, massawu ko, boo amee loo ko jox nga jox ko ko. Waaye nit ñi dëjal leen gën a man ci seeti ko wopp. Nit faatu, ñu jëndi saako ceeb bi, jëndi nag, dégg nga, léegi léegi sax ay boisson yëpp dañ ko indi ci sarax yi, ca daan sama mbokk la, sama nangam la, ca wir na ko ne ordonnance 3000, 4000 moo ko rey gannaaw Yàlla. Loolu nag taxul ñuy wax dëkkandoo. Kon nit ñi dëjal leen gën a man ci seeti ko faatu, ci seeti ko wopp laax. Yóbbu ci dëj alal ju dul jeex lan gën a man fekk ko feebar ñu faj ko wala ñu seeti ko. Kon dëkkandoo bu feebaree nga yëg ko, da ngay dem seeti ko. Sëñ Modou Abdoulaye Diop daana wax ne ku ngeen dégg ñu ne dafa tawat, lu ngeen jàpp bàyyi leen ko dem seeti ko. Su ngeen déggee ne dafa faatu, bu ngeen nekkee ci yitte, eggale leen seen yitte, li fekk bàmmeel baa nga fa jaala weesuwul. Ca muy dëgg, Waaye diw feebar na nga bañ koo seet, ban na faatu na nga fekk la ci barab bu sori nga ne damay dem ci dëj ba. Sëñ bi xoolaat, seetaatal loolu. Kon dëkkandoo bu feebaree, bokk yi, da ngay dem seeti ko. Bokk na ci àq yooyu, bokk yi, mooy bu faatulee nga dem gungale ko, nga dem gunge ji am néewam ban denc ko, massawu ay bokkam. Su amee soxla ñëw leb la ca nga mën koo lebal, lebal ko. Soo ko mënee mayit, may ko. Ginnaaw gaa yi sax jamono ji koo lebal du fay, nga jël la nga ko mën a may, may ko. Fii moom jamono ji koo lebal du fay, daanaka xaaj bi fayatu nay bor, ñi faatu ca dee laa lay bor, kenn xamu nu mu dool. Léegi nag boo ko munta lebal nga may ko. Loolu bokk na ci àq dëkkandoo, mooy bu la lebee ca nga man ko, nga mën koo lebal. Waaye nag saa yu rëccilee, bokk yi, bu rëccilee ba def na ko su du noonu, nga suturaal ko. Su ko lu baax dalee nga dem ndokkeel ko, su ko lu musiba dalee nga dem jaale ji ko, wala nga bokk ak moom musiba ga. Beneen bi ci des mooy booy tabax, bu ko xeñ ngelaw. Léeg-léeg ay foofu mu seetlu de, da ngay gu tabax juróomi étage, sakk bun sakk dëkkandoom, maanaam kër gi mu nekk, nga xam ne ngelaw mënut a jóge fii, mënut a jóge fii, mënut a jóge fii, moom am fenn fu muy nokkee, boo muti kilim nga la moom. Bokk yi, loolu du bokkul ci àq dëkkandoo. Yonent bi saa nee na bul yëkkati sa tabax ci sa tabaxub dëkkandoo ba du am aération bu mën a noyyi. Te loolu moom la ne gis ci àdduna bi. Loolu moom rek moom la ci gis. Dëkkandoo bi tamit boo ko gisee muy def lu diine nangu wut, demal nga tere ko ko. Soo ko defee gisee muy def lu diine nangu, encouragé ko ci loolu, mu gën caa góorgóorlu. Fi nii mu jëntale, bokk yi, mooy la Yonent bi saa wax ne bu kenn bañ sa morom, bu kenn iñaan sa morom, bu kenn foñ sa morom, bu leen daggante, dee leen seetante te ngeen nekk ay jaamu Yàlla yu sell. Bokk yi, loolu moo di ab jullit. Waaye dëkk ak nit, jëmmi boppam ji sax mënoo koo xool, jëmmi boppam ji rek mënoo koo xool. Bokk yi, loolu baaxul. Dëkk ak nit, Yàlla defal ko cër, cër ba neexu la. Ñu bari loolu lay amee problème. Cër Yàlla moo koy joxe. Kenn ku joxe cër ci àdduna amut ku dul Yàlla. Yàlla miy joxe cër nag, lu mu def jaam bi da cee war a dogal. Waaye du fi amee, Yàlla na dana fi amee, da ngay faatu rek, waaye dana fi amee. Yooyu it bokk na ci li Yonent bi sax sam ne laa taxaasadu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala taqaatau wa kunu ibadallahi saalihin. Loolu rek moo am solo. Hadis bi ci mujj mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga njaaloo 10 jigéen yoo xam ne bokkoo leen quartier bi ngeen nekk moo gën ngay njaaloo benn jigéen boo xam ne yéen a bokk quartier bi ngeen nekk. Lu mat a bàyyi xel nga quartier bi nga nekk, ndax Yonent bi dafa am dëkkandoo bi ñu ko laajee lan mooy àqi dëkkandoo, maanaam ku ñu wax dëkkandoo, mu ne sa kër boo wàññee côté bii 40, wàññi côté bii 40, wàññi côté bii 40, wàññi côté bii 40 kër, nee ñoo ñëpp say dëkkandoo la. Nee na kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga dem ci beneen quartier njaaloo fa 10 jigéen moo gën ngay njaaloo quartier bi nga dëkk benn jigéen. Kon àq dëkkandoo lu foor la. Mu waxaat ne ba tey nga dem 10 kër yoo xam ne nekkul ci quartier bi nga nekk, nga sàcc fa kër gu ñu nekk moo gën ngay sàcc sa ci quartier bi nga nekk sa bokki dëkkandoo. Léegi nag da ngay dëkk ak sàcc bi sa biir kër, muy roñ rek te doo xam. Sàcckatu téléphone yi, sàcckatu xaalis yi, sàcckatu nangam nangam yi ñooy dëkk ak nit ñi ci biir kër gi, seen dëkkandoo buñ xëyee di leen ree ak di leen tàpp, ca lu jël ñoom ñoo ko yóbbu. Bokk yi, àq yooyu ay àq la. Nit ki boo dëkkee moom, bu ko jéem a sàcc, bu ko jéem a trian, bu ko jéem a def dara. Waaye fi mu toll nii, jamono ñuy toll, ñi nga dëkkal ñoo lay sàcc guddeeg bëccëg, loo denc ñu roñ ko, nga naan ah man da li ma fi tegoon nangam nangam, fekk na sàcc baa ngi ci biir kër gi, wala mu nekk ci biir koñ bi, wala mu nekk ci biir nangam, guddeeg bëccëg da romb, te chaque jour nga romb ko. Kon nani sàmm àqi dëkkandoo, loolu la ñu Yàlla sant. Yal na Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وما ذلك على الله بالعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.